Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf Oustaz Mor, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, yóbbal bi de dafa ñëw rek di mottali yóbbal bi ma waxoon démb ci ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan naafila da daan ubbeekoo ginnaaw bu kàbbaree armal, daan na ci teg 10 kàbbar, wax allahu akbar ba muy 10 yoon, mu wax alhamdulillah ba muy 10 yoon, mu wax laa ilaha illallah ba muy 10 yoon, mu wax subhaanallah ba muy 10 yoon, mu wax astaghfirullah ba muy 10 yoon, mu wax ne allahumma igfir lii wahdini warzuqni wa aafini. Loolu moom laa waxoon démb. Li koy mottali nag xaaj Babacar mooy baat yu gàtt yi ma ci bëgg a teg. Da daan wax audu billahi min diiqil maqaami, audu billahi min diiqil maqaami yowma alqiyaamati. Loolu la doon wax moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ñaan yu am solo ak muslu bu am solo, xaaj Babacar.
Jaajëf Oustaz Mor.